Aali kalaj gi, aali kalaj gi mooy wax dëgg Yàlla usu plan de redressement bii nga xam ne gis naa tey jëpp seen photo yi ñu koy tasaare démb ba usu bindee ci page, ci ñu ko page Facebook la ñuy wax, ci page Facebook am ne vendredi lay dem Grand Théâtre def plan de redressement. Daal di waxati ne waaw, fexe na ba gaaruwaale, mooy il a déjà donné le ton, fexe na ba gaaruwaale ñoom Macky Sall, ndax nee na situation économique qu'on a hérité. Loolu ay waxam la moom. Waaye ñun li ñu xam mooy ay waxam moom moo ñu moo màbbal réew mi ba nii. Donc xam nga déjà le ton est donné. Bu ñëwee ku muy commencé mooy ci li ma jàpp yàqaat melelaan Macky Sall, accusé waat leen de sàcc ak yooyu. Ñun vraiment c'est un disque rayé boo xam ne aussi waroon nañu musal nopp, ñu ko wax muccal suñu, ñu ko wax di préserver suñu nopp yi, suñu tympan yi ci répétition yoo xamante ni lam fa wax ñun ñëpp xam nañ ko. Ma gis nag ñu def photo bi, affiche bi, ñu def photo Jomaay, photo Jomaay bi yaanju lool, macha Allah. Gis naa tamit soxna boobu laay commencé, mais après ñu terminer suñu dernier tour de table mi ngi aaju ci, ndax boobu dafa diis, moo tax moom laa bëgg terminer, mooy justice ba liñ ne ki ubbi na enquête. Le procureur ubbi na enquête ci les morts de 2021 à 2024. Boobu mooy dernier tour de table. Léegi nag bii ma gis sunu première dame bu ñaawul bi, la deuxième dame Absa.
Mooy Absa.
Waaw, daal di riposte la ñuy wax, mooy mu reprendre.
Waaw.
Poste kii riposte. Daal di riposte. Kon régie, xool leen bunt bi ñi ngi sonné. Daal di riposte, riposte, ah. Riposte, daal di riposte la Ousou Pastel bind. Loolu man bala maa joxe sama jàngat, damaa bëggoon yow néew tuuti nga jàngatal ma ñaar. Mooy d'abord la forme, ñëw ci forme bi ba ma doog terminer ci fond bi. Forme bi fu ma la bëgg a déggee mooy premier ministre kii bi, premier ministre bi ni mu ko defee ci Facebook am, photo Jomaay ba ñu bind ci ne le présence effective du président Diomaye Faye ci contexte bi, ak itam Absa Faye, première dame mi nga xam ne moom la ñu waxoon, moom la parce que lépp di saaga fan yii ba léegi ñi ngi koy saaga. Gis naa post ba sax ba mu ko bindee, commentaire boo sëgee liir ko, da nga xam ne dëgg-dëgg ñoom ñi ngi dañ théâtre ba sonn, waaye le feu couvre sous la cendre, ni ko tubaab di waxee. Commentaire yi maa ngi dégg am na ko xam naan première dame na nga fexe ubbi sa xol bi dugal ci Ousmane Sonko, mun leen dem sans moom. Yooyu wax na ma yëpp yëpp dégg na ko fa. Donc foofu tamit ci forme bi bëgg naa fa déggaale donc xaar ak aussi grand théâtre bi lu doy ne suñu économie lu sérieux, lu doy waar noonu ñu koy waxtaanee ci grand théâtre. Beneen bi nag bëgg naa nga ñëw ma ci fond bi. Fond bi mooy qu'est-ce qu'on peut attendre de ce plan de redressement, ce énième plan de Ousmane Sonko en l'espace de 16 mois? Sama nee na tuuti.
Waaw, ma ne Savoie moom fu mu nekk, Savoie?
Haute-Savoie, France.
Ah, France nag moom ay tur yu Elba moo fa nekk, walaay dañu seetaan Elba.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Elba, maa lay nuyu bu baax. Ma xamul woon fu Savoie nekk ci àdduna bi. Man France kii rek laa fa xam, nu mu tudd, Champs-Élysées.
Waaw, yow de fi nga xam dafa baax.
Champs-Élysées rek laa fa xam. D'abord sur la forme. La première dame qui est très présente sur les réseaux sociaux, je pense, boo xamante ni moom moo yor comptam di fa publier, di partager. Je pense su ma juumul, c'est la première fois au Sénégal, su ma juumul. En fait, Marème Faye Sall est amoon peut-être sa fondation Servir le Sénégal, amoon na page Facebook, doon nañ ci bind, mais elle personnellement, comme ni Absa Faye amee page Facebook ak jotu di ci
Même tamit même sax l'autre là, Marie Khone tamit elle fait pareil, mais kii moo gën a présente.
Waaw, kii moo gën a présente, moi je pense. Et loolu ça peut s'expliquer que non seulement ñoom ay xale lañ, Mais aussi génération bi nga xamante ni génération bi ñu nekk la. Génération réseaux sociaux la. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy dañoo nekk ay nit yu nga xamante ni maanaam seen lépp ci réseaux sociaux la.
Waaw, loolu dëgg.
En fait, am na ku ko fi waxoon un jour, réseaux sociaux yi, dama xamatul kan la. Xaw ma sa xarit bii la.
Kan?
Sa xarit bii di ñëw nii. Dawkatu liggéey bi.
Waaw, dawkatu liggéey la Fall de.
Xaw ma moom la, xaw ma mu ni.
Fall kenn mënu ko daal. Sànq seen naa mu toog, damaa tiis, dama séenee mu toog fee seen TV.
Non.
Toog mel la fel toog ci.
Ne ko ci Fall kay. Te temps yi ay xoolal ay t-shirt yu garaaw lay
Ah, cotonade lay maye.
Sol ay costume yu kenn xamul.
Cotonade lay maye.
Tey dinaa fi wéet, teel nañ maa attaqué ndax Doudou ñëw.
Waaw,
Da ngay trahir ma.
Nee naa la Duudu jarul màppandoo. Du jarul màppandoo bu yow nga dellu si ca truc.
Boo ñëwaatee wutal xarit. Bu manqué de.
Mais nag Absa Faye rafet na nag ah.
Non, macha Allah.
Ah, ba pare xam nga ma gën a ci Absa neexul ba neexul ah. Ki ci ginnaaw, est-ce que ki ci ginnaaw rafet na? Est-ce que du rakkam? Da nga naan famille am ñoo ko dar de. Ah, yooyu
Ginnaaw bi mu defee lii, dama gis ay nit
ak tubaab yi, yow xeet tubaab yi muy làkk nag.
De waay.
Ak choc choc mosuñu am premier rang bi làkk ni tubaab bi.
Moo gis ay nit yu wax naan ay Ay nit yu wax naan ay bàyyil social beeg ay.
Tata sa micro. Ay ku ko bàyyi la social, bàyyi social.
Non tey quand même man.
Ah, man daa ab sa mii choc choc bi ñun daal ñun ab sa ñun ñoo ko dar, ñun man ak Fall ñoo ko dar. Wala Fall, est-ce que ñun ba tey ñu ngi koy dar?
Waaw, yéen seen wax ja keroog fu mu mujjee yéen boobu ba léegi daa mel ni seen
Est-ce que ñun dooruñu ci roche yi? Dañu door ci roche yi.
Am yaakaar daa amul jot rek.
Wala Fall, wala da Fall dem fële dajeeg moom.
Waaw, daa Fall ñeme na ko de.
Ah.
Fall mii, Fall am na fitu.
Comme ñoo fi tënk fii suppu kànja.
Nee naa la Fall am na fitu jaar ci ruq yi.
Tëgg fi suppu kànja.
Dem toog a ab sa.
Non, ab sa nañ jàpp ne maladie yee bari rek.
Tëgg fi suppu kànja ma vendredi.
Tëgg suppu
Est-ce que du maladie yee bari?
Waxuñu la, wuyul fii ci suppu kànja.
Kii bu ko déglu, Doudou Coulibaly nekk fi. Daa wut fu ma langaan ba Doudou ñëw. Doudou, man say mbir xamuma ko de.
Ah.
Hein?
Du
Keroog nettali naa suñ génn bañ génnee fii ba gars yi dogaale ñu fii jox laaj ñu.
Waaye loolu kay kenn mësu ko gis.
Nettali naa ko.
Mat naa de.
Ba pare Tey baa xam nga ne yow man 200 yi nekkoon sama poche laa leen jox.
Moom nga joxe.
Waaw.
Ah.
Maanaam man 200 yi moo doon passé guddi googu.
Moom nga
Moom laa leen joxe.
Waaw, dañoo liggéey ba wàcc de, xam nga ci loolu.
Waaw, 200 yi moo passé.
Dañoo liggéey ba wàcc, loolu laa wax. Dañoo liggéey ba wàcc. Chantier lañ jógee.
Ay sànc lañ jógee.
Yoruñ dara.
Ah, chantier ngeen jógee.
Ñooñu ñoom.
Ñoom ndeysaan.
Xam nga man muy dem bay lëx-lëxi di làmbi poos la ma ci nekk ko ma joxe ko mooy xam naa ne lii jaaduwul. Loolu muy dem bay làmbat di joxe.
Ma ne Démb laa génnoon dem di utali xale bu nee na tuuti bi ay mbir am ko morom benn 5000 francs, xam nga dama yor liquide man.
Lay nga jox ko.
Benn 5000 francs ma jox ko.
Wallaay ma la xew keroog.
Benn junni.
Bu ko fekkee joxe li nga yor.
Non.
Ay nit yu liggéey ba wàcc.
Ah, li Mais dëkk benn tool.
Paas bu ñu ñibbee sax mënuñu ko am.
Mais Sénégal moo métti yow Fall.
Yow xanaa gisoo Boo yiy jaay ba ngoon.
Sénégal dafa metti.
Après mooy ñiy jaay moquette yeeg kii dañuy toog ne la suba léegi jaay ma dara.
Ah, moquette kuy lan? Moquette ku lekkut noonu looy moquette lan?
Ak yow ñi jaay ay ndaamaraas ak yooyu.
Ah.
Jaay ay socc.
Waaye.
Ku lekkut nu muy soccoo?
Nga xam ne des fois sama genre, xam nga ma daan def man samay jamono ba may yor. Dama leen ma romb benn mais bi jaay gerte caaf, ma jox ko 10 000. Ne ko kii na Ñuy jaay kii bi léeg-léeg ma romb ñuy jaay ay guróog ay socc ak yooyu, ma yëkkati ñaar jox leen.
jox ma caaf bi.
Bu dee fekkee nag ma riche dëgg nag, tombé ak ma jóge ci banque ba xaw poste xaw a diis, ma laala la 20 000.
Ndeysaan.
Waaye léegi damay yéegal kii ba ci kaw.
Ah, nooy def?
Takk masque.
Sikki ma lakkandoo de.
Masque laay takk. Fii maytuma kenn ma kenn.
Sikki ma lakkandoo.
Damaa sañu tàllal loxo rek ci mbedd bi, waaye sama sañoon nag Taxaw gisoo mu temps yi sama membre yi may taxaw ni di kii ni membre yi laa espéré mu yëkkati tuuti niveau bi.
Sikki ma lakkandoo.
Ko dafa métti boo ma xool, ku ma xool sax na damaa jommi. Moom yaa ngi woon fu baax, ñu ngi woon ci déedéet abs ñun abs dañ ko doon neexal noonu parce que xam nga abs gis nañ moo tax muy neexal Sonko.